Yekki jotaay bi bàyyi imam, ndax tey moom kii la ndekkee, boisson énergétique boobu nga xamante ne da lay parce que tey li lay xaar, imam nag, li lay xaar lu yombul.
Man si
Fi mu toll nii moom, toogal la ñu ñëw jox la café, nga naan café, ñu dem xool actualité buzz.
Lii may wax nii ci plateau bi, su ma toogoon ci palais bi loolu laa.
D'accord.
Man si comme ça su ma paree nii laay jaar.
D'accord. Kon xanaa foo toog mbott yi duñ fa jóg, comme dégg da ngay wax ba mbott yi génn.
Wax sa deret di wax.
Dëgg la.
Boo kuy wax di calcul.
Dëgg la, macha Allah.
Mooy wax.
Macha Allah.
Li yonent bi naan al irqu dassaas. Réew mi il faut ñu xool deret yi.
Am na solo, ñu koy segg bu baax.
Man ko xam samay maam avec modestie. Boo ma seetaane di nga xam li may wax lu naturel la.
Macha Allah, am na solo. Ñu dem xool yi actualité buzz ak Miss Eva très rapidement.
Aïcha, mbott yi imam génne, xam naa dama koy jël rek. Ngok ngok ji dinañu sonal fii tey. Donc dañuy waxtaanee li nga xam ne moom moo di actualité buzz yi ñu leen andil tey, mais laataal doon damay laajte ndax yéen àndaale ngeen seen i baaraam wala?
Ah, doy na waar.
Ndax àndaale ngeen seen i baaraam?
Surtout tànk yi.
Waaw, loolu nag su ma ko waxee xel dafay am lu mu dem, ndax gis nañ actuellement benn actualité boo xam ne nit ñi ñi ngi koy waxtaanee, mu di ay baaraam yoo xam ne dañ koy jaay, baaraam bu ci nekk ak prix. Yaakaar naa ne fi ne képp ku jël engagement pour jaay say baaraam moom, ñàkk mën na laa wan ginnaaw. Donc nag loolu doon na loo xam ne lu doy waar la, parce que bu ñu demee ba nit ñi di jaay seen ay baaraam, donc prix yi laa bëgg a wax nii pour nit ñi xam baaraam yi léegi luñ koy jaayee. Boo seetaanee image bi da ngay ree ba sonn, ñu ne njaayam baaraam mi ci dëkk bi moom lan ngeen ci xam. Donc mu doon loo xam ne lu doy waar la. Voilà, mu ngi nii. Donc prix baaraam yi, dañu ne baaraam bu mag bi mi ngi jar 22 millions, maanaam baaraamu dëye bi la olof naan baaraamu dëye yu tànk yi. Baaraam bi ci topp mi ngi jar 13 mille 16 millions, bi ci toppaat nga di jar 13 millions, beneen bi 8 millions, beneen bi 5 millions. Donc mu doon loo xam ne Aïcha lu doy waar la. Comme imam mi ngi fi toog, xañ na dina ci mën a wax. Njaayam baaraam mu bari mi ci dëkk bi, lan moo ko waral?
Zimbabwe la. Fii ku fi jaay sa baaraam di nga perte.
Di nga perte de dërëm doo ko yor.
Di nga perte dollar. Zimbabwe la xewee.
Zimbabwe la xewee, d'accord. Loolu précision la boo xam ne aussi bëggoon naa ci ñëw, mais comme Zimbabwe la xewee aussi, man li may laaj rek, mais est-ce que du doon benn influence fii ci Sénégal, comme ñun léegi dañoo roy ba dàq?
Fi ku lay fay 22 millions ci ay ba ak lu ñu rëyee baaraam, c'est que tamit imam, comme li ñu doon wax sànq rek, am na yoo xam ne tamit du ñun yii moom ay jaayu baaraam ak ñoom seen ah.
Waaw, yii moom bi góob dina jàll Sénégal.
Waaw.
Sénégal nag àgguñ foofu ah.
Mooy li information bi dëkk gi mu jógee tamit il faut ñu préciser
Waaye imam, nit ñi nag quoi. Nit ñi xaalis daf leen jaral yenn yi yoo xamante ni xam nga fan yii rek ñu ngi wax waxu Dubaï porte porte te xale sénégalais yi nekke bokk nañ si. Jaayum baaraam bi di nga gis koo xamante ni te ñi ma gis ñiy jënd, ñiy joxe seen baaraam, bu ñu paree matériel kese lañ koy jëndee. Ay oto ki ay kër ak yooyu kese ak matériel u àdduna. Sénégalais man du ma ko weddil dara ci wutum xaalis, parce que loolu xamal nañ leen ko.
Mais fay foofu, je vous rappelle que ni am na benn information bu fi jotoon am aussi, ëwkat ba ñu dem fekk ci moom 33 baaraam loxo yoo xam ne dañ ko doon ëwloo.
Même ñiy jënd baaraam yi pare que am na si yow wax nañu ñenn si ñoom sacrifice lañ koy doyee, ay sacrifice dañ leen koy laaj. Voilà, yooyu imam, voilà, wax na ci dara.
Waaw, xam nga en réalité, man damay wax ni Sénégal am na ba léegi lu fi des. Mooy wax ji bari na, mais am na foo xam ne àgguñ fa. Parce que ñun tukki nañ, gis nañ yenn réew yi la fa am. Te it gëm naa ni du fi agsi. Parce que réew mi du waay mën a wax nit ñi majorité bi dañoo baax. Loolu laa gëm. Li ñu bëgg gëmloo ni Sénégal yi ñëpp bon, loolu caaxaan. Am na nag minorité bu fi nekk boo xam ni ñoom baaxuñu. Mais majorité ci Sénégal yi ba tey gëm nañ ngor, gëm nañ valeur. Te yi ñuy phénomène yi ñuy dégg ci àdduna bi, bu dee am na ay benn benn nga ciy gis. Yaa ngi dégg? Moo tax yéen journalistes yi tam loolu dafa baax ngeen xam ko. Xam nga réew mu ne da ngay xam sociologie réew mi. Yaa ngi dégg? Sénégalais am na loo xam ni même bu koy def sax, bu demee ba ñàkk koo bañ a def, da koy nëbb. Yaa ngi dégg? Fii suñu réew sutura lañu yare. Fii benn problème lañ am. Buñ ko réglé réew mi jàpp, mooy politiciens yi ñu jiite. Ñoo bëggul réew mi. Benn problème ay yi ñuy wax du information. Ay baaraam yi ñuy jaay ak yi du information. La vraie information mooy système bi nga xam ne tubaab yi ñoo ko fi teg. Yaa ngi dégg? Depuis indépendance ñu continuer di ko fi teg, nan la ñuy fexe ba jëlee ko fi? Lii mooy débat bi. Yaa ngi dégg? Maanaam sénégalais bu conscient, bu dee murit nga wala ngay tijaan wala ngay catholique, yaa ngi dégg, doo jaay say baaraam.
Dëgg la.
Wala ngay laaj.
Am na solo.
Kon débat yooyu man bëgguma cee sori. En tout cas ñàkk fayda mooy joxe sa baaraam te encaissé woo.
Su boobaa da ngay woyee de.
Bala ngay joxe say baaraam di nga encaissé ba noppi. Dama leen di jox xalaat boobu rek, parce que maanaam donte jaay baaraam ëpp na. Waaye xam nga nit ki du nit, xel bu dañee ci nit mala la.
Dëgg la, am na solo.
Ñi lay wax ni mën nañ laa jox xaalis, koo ci gis yërëm ko.
Mais Sénégal
Bari na féticheur boo xam ne amul ña amul xoolal, dencul 1000 francs ci poosam. Kooku bu la gëmloo ni mën naa laa jox xaalis, yow nga koy gëm. Mooy yow sa xel mi ndox nekku ci.
Mais imam, Sénégal am na ñu fiy jël seeni baaraam di ko joxe pour sacrifice. Donc loolu, kooku ki def loolu, lan mooy différence bi nga xam ne moom moo di jël ay baaraamam jaay ko ak jël sa baaraam sacrifier ko?
Waaw, moom laa lay wax. Xam nga, man damay wax ni penc bi, des fois dafa am débat yoo xam ne fi mu nekk nii, ci contexte bi ñu toll nii, mooy les vrais débats. Xam nga li ma wax, xam nga mag magum jëmm moom boppam ni day dem jaayi baaraam, lu ko nit man
Dara dara.
Ah, nañ waxante dëgg. Est-ce que dafa am loi bu ñu tere ni day tere jaay baaraam?
Mais prix yi baax na de, 22 millions yi.
Maanaam loolu Problème moral rek la ak éthique ak éducation nit.
Kese.
Yaa ngi dégg? Te gëm naa ni Sénégal yi dugguñu ci débat yi.
Dëgg la, am na solo.
Yaa ngi dégg? Moo tax loolu bëgguma ñu jox ko importance. Man daal fi ma bëgg réew mi ñuy wax, nañu wax nu fi Macky Sall jógee.
Am na solo.
Loolu mooy débat.
Ku nekk ak sa sujet de.
Am na solo, Eva, ñu xooli ñaareelu buzz bi.
Donc dañuy dem ci beneen vidéo boo xam ne itam moom buzz la.